Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifa général des mourides, Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbakke, xalifa Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, Sëriñ Cheikh Mbakke Madina, jëwriñi Daaru Xuddoos, Sëriñ Abdourahman Mbakke, xalifa Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Gaynde Fatma, Sëriñ Moustapha Mbakke Astu Buri ibnu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Gaynde Fatma, Sëriñ Moustapha Mbakke Mohamed, xalifa Sëriñ Mbakke Soxna Lo, njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke Xaadimu Rasuul, buntu kër yi njabootu Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, njiitul Sëriñ Cheikh Diop Makhtar, xalifa Sëriñ Makhtar Diop Cumpu, ak rakkam jëwriñam Baye Sëriñ Diop Makhtar, jëwriñi kër Sëriñ Makhtar Diop Cumpu, soxna Seynabu Diop Makhtar, njabootu Sëriñ Makhtar Diop Cumpu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, njiitul Sëriñ Cheikh Diop Moustapha, Sëriñ Mbacke Diop Amdi, sët yi ak jarbaat yi ak taalibe yi ñoo àndandoo di leen yëgal màggalu ñetti fan yi baraxlu ngir fàttaliku wàcc liggéeyu Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasuul, di ko ca defaaleel ay ñaan ak taalibeem ba Sëriñ Makhtar Diop Cumpu. Ñu jàpp ko nag ñetti fan ci weeru baraxlu, war a tombeek àllarba 22 wala alxames 23 ci weeru février 2023. Daaray Sëriñ Makhtar Diop Cumpu, Daaru Xuddoos, kër Amadou Yàlla, ci njiitul Sëriñ Cheikh Diop, xalifa Sëriñ Makhtar Diop Cumpu, ànd ko ak mbooleem njabootu Sëriñ Makhtar Diop Cumpu, góor ak jigéen. Ñu ngi leen di xamal ne nag ñaari fan ci weeru baraxlu ca la ñuy tàmbali programme ba. Bu ñu xëyee, fédération bi danañu amal siyaar général, ca guddi ga la ñuy def conférence sub sët ya. Bu ñu xëyee ca ñetti fan ya nag di bisub màggal ga, danañu xëyee alquranul karim, xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, sikkar ak siyaar, ñaanal ca Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Waaye daanu ca fàttaliku nag Sëriñ Madoune Diop ak Sëriñ Makhtar Diop ak Sëriñ Moustapha Diop ak Sëriñ Amdi Diop, njabootu Sëriñ Makhtar Diop ga dawlu ak mboolem taalibe yi. 14 heures dañuy julli bernde, 17 heures ñu àndandoo siyaare jëwriñ fa sëriñ bi yebal. Bu ñu jullee timis, julli gee, dañuy fanaanee jàng ay xasiida ba ñu noddu fajar, sëriñ bi yewi mbooloo mi. Ñu ngi koy yëgal waa fédération wilaya, fédération bi lëkkale ñetti buntu kër yi séq kër Sëriñ Makhtar Diop Cumpu, daayira kër Sëriñ Makhtar Diop Cumpu, daayira Sëriñ Mbay Jaw, daayira Sëriñ Mademba Touré. Di ko yëgal nag Sëriñ Fallu Mbàkke, jëwriñu Sëriñ Modou Fati Xëri Masamba ca Touba Coon, Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke ca kër Amadou Yàlla, Maam Cerno Mbàkke waa Mbayeen, waa kër Sëriñ Mbay Jaw ci njiitul Sëriñ Daam Jaw, waa kër Sëriñ Mademba Touré ci njiitul Sëriñ Cheikh Touré, njabootuk Sëriñ Sërelo Sanosi, njabootuk Sëriñ Mbay Njaay Gol bi, Sëriñ Modou Njaay Ngeeraan, njabootuk Sëriñ Omar Diop ca Mbàkke, waa Njaañ, njiitul Sëriñ Amar Jaañ, xalifa Sëriñ Mbay Jaañ, Sëriñ Njaga Jaañ, imaamu ratibu Njaañ, waa Bayti, njiitul Alaaji Mademba Diop, waa Kabdu Diop ci njiitul Sëriñ Bàcc Diop, waa Gétt Ardo, waa Maymunatu ci njiitul Ceerno Abibu Diallo, waa Mbar Seck, Sëriñ Ousmane Seck ak Sëriñ Khalifa Seck, monsieur Khadim Diop, maire de la commune de Loro, commandant brigade gendarmerie bu Sagata, monsieur Babacar Ndiaye, sous-préfet de Sagata, préfet département de Kébémer, gouverneur de la région de Louga. Section wilaya bu Touba ci njiitul Sëriñ Cheikh Diop Kellel, section wilaya bu Taïf ci njiitul Sëriñ Cheikh Mbacke Mohamed, waa section Ahibahul Khadim bu Touba ci njiitul Baye Sëriñ Diop Makhtar, section Sagata njiitul Sëriñ Cheikh Diop Moustapha, bokki Cumpu, bokki Makka Touré, bokki Kër Galaay, bokki Kellel Diop, bokki Taïf, njiitul Sëriñ Ahmad Diop Makhtar, waa Touba ci seen ci njiitul Sëriñ Dame Diop Makhtar, waa Kër Madiak ci njiitul Sëriñ Cheikh Diak Moussa, Sëriñ Abdou Karim Mbacke ca Mbacke Bari, Sëriñ Alhaji Mbacke ibnu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke Bara, Sëriñ Fallu Mbacke Sidi, Sëriñ Demba Lam ak njabootam, njabootuk Maam Abdou Koumba Gueye, njiitul Alhaji Papa Gueye, bokki Nayda Diaw ci njiitul Sëriñ Cheikh Mbay Diaw. Fédération bi lëkkale kër Sëriñ Makhtar Diop Cumpu, waa Daaira Touba, waa Daaira Mbacke ak waa Daaira Cumpu, waa Daaira Dakar, waa Daaira Gambi, waa Daaira Daaru Xuddoos kër Amadou Yàlla, mboolem membre yi Sëriñ Cheikh Diop Makhtar, xalifa Sëriñ Makhtar Diop Cumpu, di leen fàttali màggalug ñetti fan yi baraxlu ca Daaru Xuddoos kër Amadou Yàlla. Ñu jàpp ko ñetti fan ci weeru baraxlu, war a tombeek àllarba 22 wala alxames 23 ci weeru février 2023. Ñu ngi ci sàkku teewaayu jullit yi, taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wëlëre yi ak am ci jàmm yi. Noo ngi ñaan ku teew ca bis ba laqe ca ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim. Cheikh Moustapha Aminta Loom Cheikh Bamba moo doon saa iram sa ak batin ba, diggante Mbàkke Kokki ñoo ko séq, aada ak cosaani mbaax yu kenn dul yàq. Cheikh Moustapha Aminta Lo di asgor, di taalibeek murit bu làq ay cër. Cheikh Moustapha di géeju xam gu am xel, fonk sariya ak sunna lañ ko tegtal. Cheikh Moustapha di doomi Seexi Bamba, te la xasaa yu jëf ba jot cëram ba, am ngërëmal Cheikh Bamba ak rakkam ya, bokk yi ak taalibe yi ak dëkkam ya. Cheikh Moustapha ndam ya mënee su koo lim ci diine, ngor, taalibe ngir di luñ xam. Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak njëggal, fajal nu aajoy ko fa dem ngir màggal, gudd fan ak wërsëg bu ànd ku wér, nanu ko Yàlla may, musal nu ciy lor. La qualité fait la différence.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wutee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, Luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.